صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki internetu Khidma 28, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen siyaare bu baax a baax a baax ci bis bu tedd bi tey di bisub Soxna Jaara. Ñu ngi fii nag ci corps médical bi, ñi nga xam ne ñoom ñooy taxawee wàllu wér-gi-yaramu doomu aadama yi màggal si, rawatina taalibe yi nga xam ne fu ne la waay di bàyyi ko. Kon day mel ne ñoom ni aspect waañ amee solo ci togg di joxe, aspect ndox am ko solo ci wàllu boo ko amul lu bari du jàppandi. Noonu la tam fexe ba nit ñi seen jàmmu yaram mën a stable ba ñu tala dund jaamu Yàlla gi soxna si woote ci bis bi, njabootam wooteel ko ko. Kon kenn ci ñoom dañ koy jox mu nuyoo, présenté wu, bu ko defee présenté waale collègue am bi mu feggool, ñu soog a sóob ak moom ci laaj yi. Sëñ bi, ñu ngi lay siyaare ci micro Khidma 28.
Waaw, ñu ngi delloo siyaar baax a baax, ku baax, ñu ngi delloo siyaar baax. Ñu ngi tudd, maa ngi tudd Mor Ndiaye, ñu ngi ICP poste santé Barkewal, ak ànd ak sama collègue bi ñuy wax Ndeye Awa Camara, moom moo nekk ICP Kër Babou Diop. Ñu ngi leen di ziar baax a baax, alhamdulilah.
Lii de moom naa ci sonn ndax sama doomu baay nga, sëñ Mor, man Ibrahima Ndiaye laa tudd. Kon ñu ngi lay ziare di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi. Yéen ñi nga xam ne yéen a féete ci aspect bi nga xam ne nii, côté bi nga xam ne dafa indispensable ci fu mbooloo di daje, yan jafe-jafe ngeen di jàngoonteel? Amaana sax du ngeen ko yëg ndax mbégte mi ciy ànd, ndax liggéeyal Yàlla ji ngeen ciy def.
Waaw, alhamdulilah, macha Allah, sëñ Ibrahima, comme ni nga ko waxee rek, lii liggéeyal suñu borom la. Comme fekkee nañ ko daaw, fekkee ko ren, ñu ngi ñaan Yàlla fekkee koy ati at ci barke Seexul Xadim. Bon, kon ñun ñoo fi nekk ci corps santé bi. Wax dëgg Yàlla, amuñu fi benn jafe-jafe pour le moment nii. Ñi ngi gérer malade yi, ñi ngi ñëw, ñi ngi leen di faj selon suñu moyen de bord ak ñu ñuy liggéey ak ñoom. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi sant baax a baax, alhamdulilah.
Relation bi ngeen am ak docteur Mboup, Yàlla dogal ngeen dal këram, kon day mel ne loolu dana yomb ndax xëy na li ngeen yéen li ñu naan ñi bokk pindub teen ñooy laxasoo ay goj, muy seen kilifa ci wàllu domaine bi ngeen féete, mu dalal leen këram, yan sentiment ngeen am ci loolu?
Waaw, encore une fois ñi ngi sant docteur Mboup bu baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla bu ñu fi ñëwee dañu leen dalal comme ni ñu waree. Dañu boole ay ndaw yoo xam tamit lépp luñ soxla fii dañu si taxaw bu baax a baax. Amuñu fi benn jafe-jafe. Suñu relation moom nekk na relation bu rafet rafet, comme collègue lañu, te tamit suñu kilifa la. Lu ñu def lenn lu bàyyi suñu yitte, bàyyi lépp, ñëw teewee bis bi, jàppale ko ci këram gi, jàppale ko ci njabootam gi, jàppale ko ci ay am di jàmmam ak mbokk taalibe yi fi nekk ñëpp. Wax dëgg Yàlla, ñuy sant baax a baax docteur, alhamdulilah.
Seen mbokk yi ngeen bokkal blues bi nga xam ne ñu ngi partout ci biir Sénégal, rawatina particulièrement Porokhane nga xam ne tey ñëpp ci def focus, ñooñu yan message ngeen leen di jëmale te ngeen bokk métier bi?
Waaw, alhamdulilah, sunu mbokk yi daanaka ñoom bëri nañ fi loolu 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 loolu. Ñii ñu ngi jógee Dakar, ñii ñu ngi jóge ci yenn régions yi. Ñun particulièrement ñi ngi jógee fii Nioro, district Nioro la ñuy liggéeyal. Mais non seulement suñu collègues yi tamit ñu ngi fi, jóge nañ fu nekk. Di leen lancer message rek ñu gën a jàpp ci bis bi, gën a taxawu gan yi, en plus tamit gën a taxaw tamit seen lépp luñ soxla ñoom gan yi, ñu taxawal leen si, parce que ñu looloo suñu mbébét, loolu moo ñu fi indi, loolu moo suñu mission, alhamdulilah.
Ñaari kàddu ci sëñ Mountakha.
Waaw, sëñ Mountakha ñu ngi koy siyaar baax a baax, di koy ñaanal gudd fan ak wér, ndax Mbàkke Bàlla mu yàgg fi suñu njëriñ la lool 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 loolu, ak njabootam bépp tamit, njabootu maam Cheikh Fall yëpp ñu ngi leen di ñaanal baax a baax, di ñaan màggal Poroxaan gi ren Yàlla nañ ko fekkee ati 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 ati, te saa bu ñëwee rek gën a neex ci barke Seex Xadim. Di ñaan kër docteur Mboup mi Yàlla def ci tawféex, may ko wér ak wérle, bàyyi koog njabootam ba ñu fekkee lépp. Wax dëgg Yàlla, ak kontaante la ak sant, dañuy sant bu baax a baax a baax, ndax liggéeyal Sëñ Tuubaa rek am solo. Kon ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax, alhamdulilah, macha Allah.
Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Hamaani hala maahin maal absa wa safar.